Kon noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, koor gi ñëw na, aman na mu nekk suba, aman na mu nekk gannaaw suba. Loolu lépp nag mi ngi dellu ci asamaan si, weer wi ak borom weer wi. Kon tey mooy séentu bi njëkk, tey mooy séentu bi njëkk. Aalam islaamiya yépp dañuy séentu tey. Kiy séentu weer nag na bàyyi xel, bu weer feeñee, charte bi nekkul nga gis ko yow. Comme dañ la wax ni solidarité la, bu ko sa morom gisee danga ko war a jël. Sa morom boobu nekk jullit ni yow, nga war koo sóoree jullit. Gëm nga ni doo fen, jàppal ni kala naan weer wi feeñ na du fen, ndax ngëm nga mu am ba dem di ko séentu. Yaakaaruma ni sañ naa wax nit ñi woor leen te weer wi feeñul, loolu mënul nekk. Guddik tey jii, boroom xam-xam yépp nee nañ ci la Yàllay tënk Iblis ak njabootam, sànni leen safara. Xam nga ñan ñoo fi des? Seytaane yi doxoon ci deretu nit ñi ba ñu ne am na nit ñoo xam ne seytaane leen gën. Ma lay commencé weer wi feeñul mbaa weer dafa, te yow yaa ngi toog fi nga toog, weer wi xamoo ci weer dara, mais yaa dàq werante. Waaw, feeñul, man diw laa àndal. Foo fekk kuy wax loolu seytaane la. Koor gi du nawetaan ba nga naan diw laa àndal. Koor gi du championnat ba nga naan diw laa àndal, du Ligue des champions. Koor gi jaamu Yàlla la. Da nga war a taxaw nga xool ko. Soo ko gisul nga maandu, te nga xam ni ay jullit ni yow ñoo koy wax. Gën la bëgg jaamu Yàlla boo leen buñ la ko gën te def, gën la ragal Yàlla buñ la ko gën te def. Amoo lenn ci diine lu ñu la ñee lu tax nga mën leen a corriger. Mais benn bandi nga bu toog fekk yore sa fiselu yàmba wala cigarette, noo ko ànd ak diw. Yow moom diw mënu la ndax tuxkatu yàmba nga, mënu la tus. Kon yooyu jullit ñi nañu ko sóor. Booy séentu weer da ngay ànd ak ragal Yàlla. Séentu bi boo gisee sante ko Yàlla, soo gisul keneen gis, wooral. Boo déggee ñu ne weer wi feeñ na, wooral, ndax jaamu Yàlla la, du jaamu ma Sàmba, du jaamu ma Demba. Dëkk yépp nag fu ñu ko mënti dégg, mbooleem 14 régions yi Sénégal, département yi fu ci nekk am nañ fa ay membres yu fa nekk, am nañ ko fa. Amul benn département, benn région, benn kii lu dul am na ñu fa nekk, ñu ñu fa nekkal lu ëpp ñetti nit yore seen téléphone, nekk ay borom xam-xam mën a séentu weer. Li ñuy nekkee mooy di téléphoné, ñun dañuy seet di contrôler. Su feeñee ñu woor te Yàlla tax, bu feeñul ñu mottali. Waaw, ndax mottali koor weer yu baraxlu ndax bokkul ci jaamu Yàlla? Ah kay, yonent bi def na ko, dal na ñeneen. Waaye nga gis ñu naa weer wi kat gisuñu ko, dañuy matal, waxoon naa leen ko, moom koy nangam nangam. Waaye Sénégal dañoo am jot ci wax lu ñu xamut. Su fekkee ne gisuñ ko dañuy matal, suñu ko gisee biiznillah dañuy woor. Kenn ku nekk nag maa ngi lay dénk nga tuub say bàkkaar, jubóog sa famille, jubóog sa njaboot, fexe ne weer wii duma ci bàkkaar. Loolu jéem cee góorgóorlu, waaye jéemal yar sa njaboot ci nu ñu mën a jaamoo Yàlla, nga jéem leen a sàmm. Beneen bi mooy ñu yëg ni weeru koor nekkul weeru concours lekk ak naan, concours lekk ak naan. Foo tourné suñu panneau publicitaire yi ay lekk rek ngay gis, ay bon ramadan, ay lekk rek ngay gis. Yooyu ñuy lekk di ko préparer bokk na ci, waaye nekkul jubluwaayu koor. Jubluwaayu koor mooy laallakum tattaquun, ndax ngeen am ci ragal Yàlla. Waaye solidarité bi ci nekk neex na. Nga jàpp ne nag su weer wi feeñee bis ndiki tey tàmbaleel nga bokk ci ñiy naafila ci jàkka ja. Bul bokk ci waa bërët toogaat. Boo xasee ba jóg di naafila, demal nga naafila ja te nga góorgóorlu. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defar ñu nasrook yusrook tawfiq. Di leen dénk, di dénk suñu bopp, nañuy fàttaliku miskin yi, suñu dëkkandoo yi, nañuy fàttaliku baadoolo yi, Nañuy fàttaliku fuqaraa yi, am ci ñoom yërmande, ndax boo wooree lu tolloog 12 heures de temps, war ngaa xam ne sa mbokk bi amul woon lu mu añee, kon ndeke doon na sonn, kon naa am lu mu ko dimbale. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wala yuqda alayk, innahu la yadillu man walayt wala yaizzu man aadayt, tabarakta rabbana wa taalayt, falaka alhamdu ala ma qadayt. Qumu ila salatikum yaxfir llahu li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwa alghafur rahim.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.